Ndax su borom mën na ko ñu am kër goo xam ne tam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ma cay nekk. Ak jaamu lu mu mbir lu la niru lu jafe wala lu mu lu yomb, lu yomb lu su borom jafee de moo jafe, waaye lu jafe lu su borom yombalee yomb. Ak jaam amul lu gën a rëy ñaan su borom ak moom ñaan astajib lakum. Kon nag ñu ñaan Yàlla ñu bëgg te di ko tuubal te dimbale te lu man te suturaalante lépp lu ci waay mën daal ci rafetal ak maslaa na nga koy def. Yàlla na suñu borom defal tawfiq ak sutura. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi nag, waaye li ko waral mooy kàddu yi nga kilifa yi jël ko ci suñu waajur yu baax yi toog suñu kanam, di leen feeñal ak cant ak ngërëm comme ni ko kilifa yi defee ci Sénégal di ko defee fii itam, ndax mbooloo benn. Yàlla na ko yàgg teew, yàgg koo taxaw bi barakati Alxuraan karim. Ñu ngi tuub ci kàddu yi baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon bu ko defee, sëñ Modou, jaajëf ci leeral ak yaatal bi. Kon xam naa dama leen di jox kàddu rek, bu ko defee yéen tamit ngeen feeñal seen mbégte ak yaatalal ñu rek jataay bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Seen mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baal àq te di leen baalu àq. Ñaan Yàlla daje bi, Yàlla bu muy moom muy daje, Yàlla nañ ko teewe at yu bari ci sunu kanam. Lépp luñ fi def ci wàllu yiw, Yàlla sa Borom nangu ko te fulal nu ko ci barke Borom bis bi. Ñi fi nekk ñëpp ay taalibe lañu, ay jullit lañu. Ay jullit nag, ñu ko dee wax, day am mandarga jullit, mooy tax ñuy wax jullit. Ndax àdduna ñaar yi rek moo fi nekk: dee liggéey ba defee dootoo génn àdduna, waaye nag jaamu Yàlla itam ba defee ne tey tey doo ko génn, benn bàyyiwul sa morom des. Kon dañuy boole ñaar yëpp. Benn bi ci des mooy di bis la, macha Allah, ak li fi Yàlla def ci nu ñu def Sénégal, bariwul dëkk yu mu ko def wala man boog suuf suma ko, ndax ñi ñu fi fekk si ñuy suñuy kilifa dalal nañu, satagal nañu, macha Allah. Li sëñ bi wax léegi, Mamadou Ndiaye, loolu rek moo fi nekk. Lu yàgg rek dëgg. Nit ki dañuy comparé waxam ak jëfam. Suñu amee dara lu ñu wuute rek, nga xam am na lu des. Waaye seen waxu démb mooy sunu waxu tey, mooy diggante gàmmu gi ak màggal bi. Nun gàmmu gi, bu fekkente ne dafa nekk 10 cër, mën naa juróom-ñeent yëpp yéen a koy def, bu fekkente ne dañu waxante rek dëgg. Kon nag loolu mbooloo la, jàppoo la te Yàlla tax. Li ñu ci barkeeloo daanaka joxul sax tudd, ndax amul solo. Amul solo, waaye nag yéene ji ëpp na foofu. Ndax bu gàmmu dikkee ni ñu koy defee nii ci màggal gi, su gàmmu bi dikkee noonu lañ koy defee, àndandoo nekk benn. Te itam loolu mooy jullit. Jullit daal ak moroom bi nañu mel ni ak miir, biir ak moroom dañuy jàppaloo, dañuy taqaloo. Noonu la jullit ak moroom ñëpp war a mel. Leneen seen diggante nekk fa, ndax itam lu yàgg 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 ñun ñëpp ci suuf rek la ñu mujj, te kenn xamul kan la, kenn xamul fan la koy def. Kon li fi nekk rek moom ñu rafetal sunu diggante, di saafonte, di gën a bëggante, di gën a fonkante, te Yàlla tax. Ndax li Yàlla boole, boole na nu ko ba noppi, mënuñu cee lu toll lii nekk, mënuñu ko cee wàññi, waaye nag mën nañ koo rafetal ba mu rafet. Te tànk yooyu moom la ñuy dox fu ñu toll, macha Allah. Ki xam ne mooy jawriñ ci sëñ Mor Gueye, Yàlla Yàlla guddal fanam ak waa daayira bépp ba Sëñ Ousmane, ah, macha Allah, ñu ngi leen di siyaar ba di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne ñoo ko bokk, sunu bis la. Xëy na xat-xat jamono moo waral lii, waaye ci suba dañ ci waroon a ñëw teew fi ci Alquran bi, ci xasaayid yi, ci julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tax ñun ñëpp ñoo bokk bis bi. Waaw, man nag Yàlla dafa dogal wax taxul ma xel ci loolu, ndax li nekk xol bi yëpp mu ne su ko génne. Xanaa daal ñu ngi rafetal fu ñu toll suñu diggante ak yéen, te Yàlla rek tax ak li ñu bokk mooy diine islam. Képp koo xam ne nii jullit nga, nekk fii di taalibe, man àgg naa su ko sama ñaari loxo di la baal àq te di la baal àq, di ñaan Yàlla cofeel bi nga am ci man, Yàlla naa ko am ci yow. Di ñaan Yàlla ñu fi teewee ñëpp, Yàlla ñu fekkee déwén. Yal na Yàlla jégal suñuy bàkkaar, yal na Yàlla fulal nu suñu ay jiw. Dañ jéem a góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla, bañ a topp rek àdduna, ndax àdduna kat suñ ko topp rek mu war la, ku ko topp rek mu war la. Kon nag dañuy baax xel bu baax a baax bis bi nga xam ne du mën a ñàkk muy dee. Kenn ku ne xam ne am nga ci bis taxaw kañ la ak fan la lay daree. Kon nag li lay amal njëriñ dëgg dëgg mooy dee ko baax xel, jaamu Yàlla bu jotee dem jaamu Yàlla, soo ko mënee, soo ko mënul, soo ñibbee sa kër nga jaamu Yàlla, bañ topp rek àdduna. Ndax kenn ku ne yow soo xëyee day war a liggéey, sa portable bi da nga war a réglé, heure bi jotee nga bëri jóg. Soo liggéeyul da ngay tëdd jaamu ba jant ba fenk. Loolu nag sa bopp la. Kon nag ñu jéem a góorgóorlu ci joxal waxtu Yàlla yi, li mu moom ñu jox ko, di julli waxtu yi juróom suñu kéemtalaayal kàttan. Ndax ak jullit bu wax ak jullit nag, lii rek tax ñu naan ak jullit mooy jullit. Boo xasee ba génn ci kaadaru jullit, tur rek moo fa des. War nañu góorgóorlu baax a baax di joxal suñu waxtu yi juróom, jàpp di jàpp, di laab, yéenante jàmm, di génnee kàddu yu rafet ci sunu làmmiñ bi, di bàyyi bañ a kenn bañ a wax sa morom baa ko bañ baa gannaaw la. Loolu musiba la, day maam jëf. Yàlla lu ci Yàlla musal. Ngeen jégalu, maa ngi jégalu baax a baax ci kàddu yi. Lu ci rafet, mbaax suñu borom, lu ci dëng nag day na mu ñàkk ci solo te ñàkk fasaa, ñàkk xam looy wax te bëgg a wax loolu rek, waaye lu neneen ñu ngeen di nuyu te di leen siyaar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa jërëjëf Cheikh Bass, jërëjëf. Kàddu yi rafet na, sell na, jub na, am nañ ci mbégte lool. Ñu ngi ñaan ñu yàgg ko yëkkati, suñu borom bàyyi fi, yàggal fi